Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox nag benn podcast la boo xamante ne dinañu permettre à ce que ñu mën a waxtaan ci sujet yi nga xamante ne moo bokk ci suñu société sénégalaise, sujet yi nga xamante ne moo ñuy concerné directement wala indirectement, sujet yi nga xamante ne ñoo may touché man personnellement, mën la touché yow, suñuy mag ak suñuy rak. Dina wax ci violence, dina wax ci éducation, dina wax ci finance, dina wax ci spiritualité, ci mariage, ci deuil ak yeneen ak yeneen sujet. Su loolu weesoo, naa la bàyyi nga abonné ci sama compte Instagram, ci sama TikTok ak ci sama YouTube. Su fekkee ni bëgg nga ma soutenir, information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu épisode bi. Naa la bàyyi aussi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Bàyyil sama voix gunge la, moo xam nga nekk télétravail, moo xam nga nekk sur site, moo xam nga nekk di togg, moo xam nga nekk di def ménage ak lu mënti doon. Bàyyi sama voix gunge la. Su ko defee ñu commencer directement ci sujet épisode bi. Dama posté benn vidéo il y a une semaine di wax ci ñi nga xamante ne dañoo introverti. Su ma ko waroon tekki ci wolof, foog naa mooy ñi nga xamante ne dañoo jàmbure. Donc ma jot message yu bari ak commentaire yu bari, macha Allah, yoo xamante ne dañ ma naan: est-ce que net nit ku nekk nit ku introverti feebar la? Est-ce que trouble psychologique la? Est-ce que am na ay avantages? Est-ce que am na ay inconvénients? Ma gis aussi ay commentaires yu naan que nit bu introverti du dara lu dul nit bu soxor, nit bu soof ak yeneen ak yeneen. Donc ma ne am na solo quand même que ma def ci épisode pour wax ci, pour ñi nga xamante ne dañoo introverti, ñu bañ a foog ni que dañoo am rab wala dañoo am feebar wala dañoo bizarre wala leneen ak leneen. Duma psychologue, damay joxe juste sama avis ci épisode bi en tant qu'introverti, en tant que nit bu jàmbure. Peut-être que sama avis am ñu mu jàppale. Donc su fekkee ni c'est le cas, man loolu rek, loolu moo gën a am importance ci man. Donc lan mooy nit ku introverti? Mooy nit ki nga xamante ne dafa bëgg di wéetu ak boppam, ko xam ne dafay concentré wu ci boppam, dafay jox importance li nga xamante ne moom lay yëg. Pour jox la exemple, dafay mel ni benn batterie. Ki nga xamante ne dafa extraverti, maanaam ki nga xamante ne dafa bëgg nekk ci mbooloo, bu nekkee ci mbooloo dafay gën a charger ay batterie wam, maanaam mbooloo mi dafay tax mu gën a am énergie, dafay tax mu gën a njaxlaf. Ki nga xam ne nag dafa introverti, sama genre gi, bu nekkee ci mbooloo ay batterie wam dañuy décharger. Su ñibbee këram dafay soxla silence, dafay soxla silence, dafay soxla wéetaay pour mën a recharger waat ay batterie wam, pour mën a récupérer waat énergie bi nga xamante ne moom la bàyyi ci mbooloo bi mu nekkoon. Et ça ne veut pas dire que bëgguñu nit, au contraire, ça n'a rien à voir sax ak bëgg nit wala bañ nit. C'est juste que bu ñu nekkee ci benn environnement boo xamante ne dafay jël suñu énergie, dañuy dem beru, dañuy dem soxla benn solitude, toog foo xamante ne dinañ mën a concentré wu waat ci suñu bopp ba récupérer waat énergie boobu nga xamante ne moom la ñu ñàkk. Ku introverti, maanaam ku jàmbure, naka lay mel? En général, ku introverti dafay bëgg silence pour mën a réfléchir, pour mën a xoolaat comportement am, pour mën a xoolaat ay bëgg-bëggam. Ñi introverti yi mën nañu toog ñoom kese sans bruit ba nga foog ne defuñu dara, fekk ñoo ngi ci ay xalaat yu metti, fekk ñi ñoo ngi ci ay réflexion yu sori. Moo tax la plupart du temps dañuy bind wala dañuy def marche wala dañuy toog takk suñu écouteur. En tout cas daal, dañuy soxla benn moment boo xamante ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp, benn moment boo xamante ne dafay ànd ak silence. Parfois aussi boo ñu woowee mën nga ñu bañ a jot ndax wax bi du lu ñuy arranger. Ñun bind message moo ñuy gënal que di décrocher téléphone. Ki nga xamante ne dafa introverti tamit dafay bëgg solitude, dafay bëgg weetaay. Mën nañu génn, mais franchement du lu ñu gënal. Suñu mënoon dañuy buñ suñ fekkoon ni dañuy laaj: est-ce que da nga bëgg génn dem resto par exemple, wala da nga bëgg toog sa kër? Sans hésitation dañ la naan dañuy bëgg a toog suñu kër. Léegi sama entourage man par exemple dañoo dem ba xam loolu ci man, dañ may invité. Parfois sax su ma ñëwee day nekk surprise ci ñoom, parce que xam nañ ni que toog sama kër moo ma gënal génn, toog sama kër am tranquillité moo ma gënal lépp, moo ma gënal génn. Ki nga xamante ne dafa introverti, ki nga xamante ne dafa jàmbure, Bëggul di déranger nit ki ak ay problème am. Parfois dañuy dem bëgg a wax ak nit sax, après ñu ne: "Ah, garaawul, dama koy sonal rek, tem ma dem déranger ko, tem ma dem sonal ko", alors que non. Mais ñun loolu la ñuy foog, te pourtant ñi nga xamante ne dañoo soxla confident wala ay conseils, en général dañuy ñëw ci introverti yi, parce que justement ñoom dinañ toog noppi, dinañ la déglu, dinañ la mën a comprendre, dinañ la mën a conseiller, jox la ay conseils parfois yu efficace. Nit yi nga xamante ne dañoo introverti aussi, ñoom duñu tricher ci seeni relation. Seen relation bu ñu mënti am, dañ koy lal ci confiance ak sincérité. Donc nit ki nga xamante ne dafa introverti, boo xasee ba yàq confiance bi nga xamante ne moom la la jox, après dina metti trop pour nga récupérer waat confiance boobu noonu. Introverti yi tamit dañuy am benn genre instinct, dañuy am benn genre intuition, benn sixième sens. Ñu ci bëri dañuy faral di ressentir nit ñi di dégager, moo xam mu nekk ci lu baax wala mu nekk ci lu bon. En général nag, bu ñu la sentirul, dañuy téye suñu bopp ci yow. Xawma nag lu tax, mais je pense que peut-être que li ñuy wéet ak suñu bopp, li ñuy réfléchir, di xalaat, dafay tax ñu comprendre lu bari ci àdduna ak ci nit ñi. Peut-être que loolu moo tax ñu mën a am, ñu développer suñu intuition, développer suñu sixième sens, de telle sorte que bu ñu gisee nit, mun nañu wax automatiquement ba xam kii fond bu baax la yor wala fond bu bon. Te dans 90% des cas, loolu si sama vie la, dans 90% des cas, man su ma la sentirul rek, dama koy gis après. Et loolu c'est depuis bi ma nekkee xale. Ñi nga xamante ne dañu introverti, dañoo jàmbure, dañuy am yërmande. Oui, xam naa ñu bari dinañ choqué, parce que ñu bari dañoo foog ni que introverti yi amuñu xol, dañ naan suñu xol yi dañoo bon, dañoo soxor ak yéen, alors que c'est tout à fait le contraire. Ñu ci bari ci introverti yi, su fekkee ni da nga mer, mën nañ ko sentir. Su fekkee ni da nga kontaan, mën nañ ko sentir. Soo amee tristesse, mën nañ ko sentir. Dañ la ko dul wax wala dañ la ko dul won rek, mais introverti yu bari dañoo am empathie. Empathie mooy ki nga xamante ne mën na yëg li keneen ki di yëg, moo xam mu nekk ci tristesse, moo xam mu nekk ci kontaan wala leneen ak leneen. Donc loolu moo tax man, à mon avis, introverti yu bari, nit yu jàmbur yu bari, bu ñu nekkee ci mbooloo ba pare, dañuy soxla benn moment ba xamante ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp pour mën a reconcentrer wu waat ci seen bopp, ndax li ñuy yëg ci nit ñi moo ñi parfois mooy dem ba ëpp ñu doole. Léegi nag, nit yu bari dañuy jaawale nit ki nga xamante ne dafa timide ak nit ki nga xamante ne dafa introverti. Ñaar yi bokkuñu. Ku timide mooy ki nga xamante ne dafay ragal dem ci nit ñi, moo xam pour waxtaan, échanger, débattre. Ñi timide yi en général dañuy ragal jugement ak lu nit yi di mën di xalaat ci ñoom. Duñu nekk à l'aise ci mbooloo. Mbooloo daf leen di stressé. Duñu ñemee, par exemple su fekkee nañu nekk réunion, duñu ñemee participer. Seen fit yi dafay commencer di daw, dañuy commencer di lox. Ku timide bëggul forcément solitude, c'est juste que ñemewuñu dem ci nit yi ndax dañoo ragal. Alors que mën nga gis koo xamante ne dafa introverti waaye du timide, c'est-à-dire que mën na waxtaan ci mbooloo, mën na kaf, mën na foo, mën na ree, du ko teg benn stress. Mais après dafay soxla aussi ay moment yoo xamante ne moom moo ko moomal boppam, moo xam pour lire, moo xam pour doxantu, pour bind, pour réfléchir ak lu mu mënti doon. Ay moment yoo xamante ne moo ñuy gënal génn wala nekk ci mbooloo. Loolu moo tax parfois ngay gis koo xamante ne mën ngeen nekk, muy waxtaan ak yow, di la reetaanloo, di kaf et cetera, ba si yàgg mu dem toog ci benn coin rek noppi. Boobu fekk na ay batterie wam lay recharger. Noonu la introverti di mel. Man par exemple, avant dama foogoon ni que dama timidoon. Après bi ma defee recherche la comprendre que ni timiduma, parce que ragaluma dem ci nit waxtaan, ragaluma jël parole en public. La preuve, maa ngi def samay vidéo di ko dugal ci réseaux sociaux yi, maa ngi def samay podcast et cetera. Ragaluma dem ci nit waxtaan, ragaluma dem ci mbooloo. Mais su ma defee loolu noonu yëpp ba pare, su ma defee réunion ba pare, lycée su ma daan def sama oral ba pare, Damay soxla benn moment boo xamante ne man maa koy moomal sam bopp, benn moment boo xamante ne damay nekk man kese, benn moment boo xamante ne du ma damay bëgg tranquillité, du ma bëgg bruit, benn moment boo xamante ne justement daf may permettre à ce que ma reconcentrer wu waat ci man, ci samay bëgg-bëgg, ci li ma bëgg a def, ci samay projet, ci wala boog ma wéet ak sama bopp pour lire, pour méditer, pour doxantu. Bref, benn moment boo xamante ne daal man maa koy moomal sama bopp. Donc ci laa comprendre, pardon, que nekkuma ko timide, mais dama nekk ku introverti. Et loolu du feebar, nekkul trouble psychologique comme ni ko nit ñi di foogee, nekkul loo xamante ne foog nga dem xool seet psychologue pour mu faj la, nekkul loo xamante ne am na garab boo xamante ne mën na la faj. Non, c'est juste que nit ki noonu la mel. Ñu bari dañuy foog ne aussi que ñi nga xamante ne dañuy jàmbure, introverti yi, muusuñu, surtout si suñu société sénégalaise, alors que contraire bi la. Malheureusement, suñu société, soo amee xaalis faaw nga wane ko pour prouver, soo amee yére bu bees faaw nga génn wane ko, ñu ne la lal lal naa, nga naan laali naa. Noonu la ñu mel ci suñu société. Su fekkee ni da nga muus par exemple, faaw nga wane ko pour prouver. Noonu la suñu société di fonctionner. Alors que ñi nga xamante ne dañu introverti, lépp lu nga xamante ne mooy justement fësal, lépp li nga xamante ne mooy lu superficiel, intéressé wuñu. Lu bari lu ñuy def aussi dafay ànd ak discrétion. Même suñuy waxtaan, dañuy bëgg mu nekk ci ay sujets yoo xamante ne dafa xóot, ay sujets yoo xamante ne daf ñuy stimuler. Loolu nag ça dépend ci ku nekk, mais man xam naa ne ay waxi ñaw ak ay waxi dàll daf may ennuyer vraiment. Boo ñëwee di ma wax ci ay waxi ñaw bu bees, dàll bu bees beeg, perruque bu bees bi, coiffure beeg, nana ni nana, franchement danga may réeral, ndax dafa nekk ay sujets yoo xamante ne intéressé wu ma. Donc pour waxtaan ci daf may tiis trop. Boo seetloo ko introverti, boo commencé waxtaan ak moom ci sujet yu intéressant yi nga xamante ne daf ko intéressé, di débattre ci ay faits de société par exemple ak lu mu mënti doon, en général beneen kanam ngay gis ci moom. Waxam dafay bëri, dafay bëri énergie, dafay bouger, di gigoter, ànd ak énergie daal buy wax. Alors que sooy wax ay ak moom ci ay sujet yu ko ñorul, dafay mel ne nekk fi wala ku la dul déglu. Loolu duñ ko sax tey. Donc introverti yi, ñu bari comprendre ñu leen, surtout ci suñu société sénégalaise. Dafa am benn bët boo xamante ne noonu lañ leen di xoolee. Dama laaj samay abonné Instagram ñu jox ma seen avis ci nit yi nga xamante ne dañoo introverti, ñoom naka lañ leen di xoolee, nan lañ xalaat ci ñoom. Ma jot ay message yoo xamante ne avis yi bokkul. Ñii naan ma introverti yi dañoo foog ne que muusuñu, alors que dañoo muus, comme li ma expliqué sànq. Am na tamit ñu ma ne que introverti yi dañoo timide, dañoo réservé, peut-être que dañoo am benn traumatisme d'enfance boo xamante ne moo tax ñuy tëju comme ça. Alors que non, ça m'a juste prouvé que ci société sénégalaise ñu bari dañuy jaawale timide ak introversion, ak tamit ñu bari dañoo foog ne que introverti nekkul lu exister, c'est juste que yëfi tubaab la. Ci suñu société sénégalaise dañuy jàppee ñi nga xamante ne ñoo jàmbure, ñoo introverti, comme ay nit yu soof. Dañ naan dafa soof, dafa bon xol, dafa siis, mii kër la, bëggul, bëgguñu nit, dañoo soxor, dañoo bipolaire ak yeneen ak yeneen, alors que du loolu. Ci suñu société nag dafa am jikko yoo xamante ne moom lañ fay nangu ak jikko yoo xamante ne boo ko amee dañ lay taxer de nit bu bizarre. Nit yi nga xam jikko yi nga xamante ne moom laa lay waaj a limal, moom la ñëpp war a am ci suñu société sénégalaise. Maanaam danga war a bëgg nekk ci mbooloo, waroo beru, waroo bëgg weetaay, fu ñu la fekk danga war a nekk ak nit yi, danga war a bëgg xew, danga war a waxtaan ci bépp sujet, que mu ñor la wala mu bañ la ñor, fu ñu la fekk danga war a tëb di dal, danga war a topp kaa, danga war a xaritoog ñëpp, et cetera, et cetera. Donc soo nekkul li ma lim yépp, nekkoo ku normal, yoroo jikko bu baax wala dangaa tubaabe. Loolu en fait defoo leen dara lu dul dugal ci bopp nit yi Que wéruñu wala dañoo am rab. Léegi loolu pour lan? Ban intérêt la am? Ban intérêt la am? Am na ku ma laaj ne ma lan mooy avantage ak inconvénient nekk ku jàmbure, nekk ku introverti. Avantage yi bari na, am na aussi ay inconvénients. Léegi ci loolu laay ñëw wax. Avantage yu nekk nit ku introverti mooy que si lépp lu ñuy dugg dafay nekk lu leer, ndax dañuy jël suñu temps réfléchir bu baax ci li ñuy def, réfléchir bu baax ci li ñuy wax, réfléchir bu baax ci li ñuy dugg. Beneen avantage bi mooy suñu loyauté ci suñu relation. Comme ni ma ko waxee sànq, duñu tricher. Du ñëpp nag, am na ay introverti yoo xam te ne ñoo faux, am na introverti yu faux. Donc mais en général dañuy loyal, dañuy ànd ak loyauté. Beneen avantage bi mooy que ay conseillers yu baax lañu, ay confidents yu efficace lañu aussi. Oui, quand je dis confident yu efficace, c'est-à-dire que dina rare trop nga dem ci benn nit boo xamante ne fa introverti, nga wax ko sa problème, wax ko li tiis ci yow, li diis ci yow, mu dem weer la ci mbedd bi. Du ma ne amul, mais c'est très rare. Beneen avantage ci man mooy que suñuy ànd ak yow dañu lay wax dëgg. Comme ragaluñu weetaay, je pense que est-ce que du loolu moo tax ñun ñu ñeme wax ñi nit yi suñu xalaat. Xamuma, mais en tout cas nit yu introverti yu ma xam yépp dañu lay wax dëgg soo leen laajee seen avis. Beneen avantage bi ma gis et ci man moo ëpp importance mooy que nekk introverti ci àdduna bi ñu nekk dafay tax ñu concentré wu ci li nga xamante ne moo ëpp solo. Suñu jamono ji ñu nekk nii, lépp dafa jaxasoo, ñépp dañoo nduroo, ñoo nduroo ni ñuy waxee, ñoo nduroo ni ñuy xalaatee, ñooy nduroo ni ñuy solo. Donc introverti yi en général dañuy authentique. En général mooy ñi nga xamante ne dañuy am seen propre avis, duñu leen gaaw a influencer. Et ci man loolu lu baax la, parce que de nos jours tout le monde est influençable. Ñépp ñooy bokk li ñuy xalaat, ñépp ñooy bokk li ñuy wax, ñépp ñooy bokk ni ñuy solo, comme ni ma ko waxee. Donc nga génn ci mouvement boobu, pour man lu baax la, parce que dafay tax nga am beneen vision, dafay tax doo nekk benn genre nit buy toppaate rek di dem. Dafay tax nga nekk, comme ni ma ko waxee, benn nit bu authentique boo xamante ne dangay am sa propre avis, forger ko, liggéey ko. Donc ci man vraiment avantage boobu moo gën a am solo ci avantage yépp. Léegi nag évidemment nekk introverti tamit am na ay inconvénients et ci loolu lay ñëw. Inconvénients yi, je dirais que day feeñ plus ci domaine professionnel, surtout fii ci bitim réew. Soo nekkee nit bu jàmbure, dañ lay jàppee comme ku timide, alors que ñaari bokkuñu, comme ni ma ko waxee sànq, et mën na la freiner ci sa évolution professionnelle. Moo tax ci cadre professionnel ñun dañuy faral di sonn, ndax dafay laaj énergie, dafay laaj nga génn ci sa zone de confort. Parfois nga war a waxtaan ci ay thèmes yoo xamante ne intéressé wu la, mais dafa bokk ci sa liggéey wala mu bokk ci li nga war a def pour intégrer wu ci sa entreprise, surtout fii ci bitim réew ak jëw yi. Ñi koy dund dinañ xam, mais jëw yi et loolu noonu yépp, introverti yi dafa leen di pousser à ce que ñuy génn ci seen zone de confort. Loolu dinaa ci gën a xuus su may aborder incha allah sujet wu monde du travail. Beneen inconvénient mën nga ko gis ci sa sëy. Bu fekkee ni danga nekk nit bu introverti, nga dugg ci sëy, dinañ la xoolee ay bëtu danga soxor, nekkoo jeeg bu yaatu, nekkoo jeeg bu baax. Ndax encore une fois Sénégal, boo bokkul ci mouvement bi rek dangay nekk ku bizarre. Jeeg ji mooy ki nga xamante ne dafay ñeme waxtaan, jeeg ji mooy ki nga xamante ne warul beru, dafa war a reetaan tout le temps, dafa war a nekk tout le temps de bonne humeur, warul toog moom kese néegam ak yeneen ak yeneen. Donc su fekkee ni yow introverti nga, bëgg solitude, bëggoo bruit, dañ lay jàppee benn tubaab.
Te loolu mën na tas sa sëy. Xam nañ bu baax Sénégal nu muy fonctionner. Bref, inconvénients yi surtout biir Sénégal mooy jugement yi nga xamante ne dafay am ci yow, ci jikko boo xamante ne tànnoo ko, jikko boo xamante ne du feebar, jikko boo xamante ne du réew, jikko boo xamante ne du trouble psychologique. Soo dëgërul dëgg, mën na jur dépression, ndax yow dangay foog ni que nekkoo nit bu normal wala nekkoo nit bu baax. Xas yi ak jugement yi mën na tax nit ki foog ni que dafa war a changer pour mel ni ñépp, te loolu mooy jur gaaw a mer. Loolu mooy sax puus nit ki mu gën a beru. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi su ko defee, soo meree nag wala nga gën a beru, ñu ëlbatiku ne la danga bon xol, danga siis, bëggoo nit. Loolu lu jara bàyyi xel la, parce que ñu bari ñu ngi koy dund. Su ma amee lu may wax, lu ma lay dolli, yow mi di ma déglu te nga considérer sa bopp comme nit bu introverti, bul jéem a convaincre nit yi pour ñu comprendre la. Yow xamal sa jikko, loolu moo ëpp solo. Su fekkee ni defoo dara lu neexul Yàlla kay, ci man amul benn problème. Man xam naa ni dama introverti et bokk na ci li ma gën a neex ci man, fierté la ci man te kenn mënu ko dindi. Noonu la ma suñu borom bindee. Su fekkee ni danga xam ku jàmbure, ku introverti, moo xam mu nekk sa doom, sa soxna, sa borom kër, sa yaay ak ku mënti doon, bul nekk ci jugement. Amal patience te nga xam ne suñu la miinee rek tey nga dee. Waa bi man moom su ma la miinee moom dootoo amati jàmm. Dafa am benn commentaire bu ma lire ci sama suufu vidéo bu intéressant ci man, parce que dafay résumer parfaitement bët yi nga xamante ne noonu la ñuy xoolee introverti yi biir Sénégal. Donc kenn ku jigéen la ku ne: sama sœur nee na dama bipolaire, sama papa nee na aw ma yitte ci nit, sama xarit yépp ma bàyyi ndax duma dem fenn te duma woo kenn. Dama ree parce que en fait c'est ça, lii la ñuy dund en fait. Man samay xarit dëgg mooy ñi nga xamante ne xam naa leen depuis bi ma nekkee xale, samay sœur ak samay nièce. Am naa benn xarit bu extraverti, maanaam kooku dafa bëri, dafa bëgg dem ci mbooloo moom de, voilà, dem ci mbooloo daal, gis ay nit, moom moo koy jox énergie bi mu soxla. Donc sama xarit boobu à chaque fois daf may invité, et à chaque fois su ma invité, la plupart du temps damay annuler. Dafa dem ba xam sa jikko boobu ci man, moo tax daf may message, du ma woo par exemple. Et su fekkee ni daf ma invité, ma ne ko mënuma ñëw, dafay déplacé wu ñëw. Su ko defee nag parfois ma jéngu dem seeti ko, ñu waxtaan kafre, après ma ñibbi beruwaat toogaat sama coin. Et kooku daf ma comprendre, moo tax amuma fayam. Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax lu jafe laa am ci kooku, mooy ko xamante ne xam na sa jikko, comprendre na sa jikko te jàppewu la ko. Introversion du feebar, du feebar bu ñu war a faj. Ni mu amee nit yi nga xamante ne dañoo extraverti, noonu la amee ay nit yoo xamante ne dañoo introverti. Donc nañuy jéem a gëstu nit yu ñu wër, bañ a gaaw a juger, te surtout nañuy fàttaliku ni jikko yi bari na Sénégal. Yàlla bindul benn benn façon nit kese, Yàlla bind na façon nit bu ne. Ku jàmbure gënul ku bëgg mbooloo, ku extraverti tamit gënul ku introverti. Ku ci nekk rek am nga loo xamante ne moom nga mën a dolli ci expérience de vie keneen ki. Ku ci nekk am nga loo mën a apporter nit ñi. Donc voilà, man loolu laa amoon lu may apporter ci sujet bi. Complément la aussi par rapport ak vidéo bi nga xamante ne moom laa def Instagram ak TikTok. Donc message vraiment bu important, last message bu ma bëgg a bàyyi mooy que su fekkee ni da nga introverti, xamal ni doom ndey feebaroo, xamal ni amoo rab, xamal ni dofoo. C'est juste que da nga introverti, noonu nga mel, noonu la la Yàlla bindee. Bul ko teg sa bopp ba muy jur leneen. Donc voilà, su fekkee ni am nga loo bëgg dolli, maa ngi lay bàyyi nga envoyé ma mail ci adresse mail bu nekk ci descriptifu podcast bi.
Bul fàtte abonné, bul fàtte partager et ñu daje beneen yoon incha Allah ci beneen épisode Raam Ndox. Ba beneen.